Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ndéggat lii day maa ngi ci fa kasalu bërki démb, mu xaw ma démb, bërkat démb. Ki ñuy wax Mouhamed Bachir Diouf, ñu gën ko xamee ci Bachir Diouf sang néew, moo jël sama photo daal di koy montage ak photom, def ci Khadim Ndiaye phase Mouhamed Bachir. Léegi nag daal di dagg benn extrait bu ndaw boo xam ne day dama ci doon waxtaan ci mpéncam, nga xam ne da ko defee noo xam ne boo gisee day mel ne man ak moom dañ doon débat, day mel day ndur man ak moom ñoo doon débat quoi. Boobaa nag moom moo ciy gagné. Maanaam lu tax mooy bu fekkoon ni man ak moom dañuy débat, waxuma nag niqaas, tàmbalee ko ñu niqaas, waaye lépp bu ñu affiché woon ni man ak Mouhamed Bachir ñooy débat, loolu moom ci jëm moom xam na ni daf ciy gagné benn imbratoriya, maanaam benn empire bu rëy rëy. Le fait que ne moom day jàpp ne le fait que ne man maa ngi débat Khadim Ndiaye rek, bu àggee day jàpp ne moom waaw léegi daal moom nag moo tax daal ma gisoon ni kii moom sëñ bi faaw ma leeral ko lim xamut daal. Ma leen leeral te du man ak moom dañ doon niqaash abadan. Man awma lu may niqaash ak Bachir Diouf. Bachir Diouf amut lu muy niqaash ak man. Bachir Diouf lim séq mooy ma yëg ci laay fa mu boole maa ku mën a niqaash ak man, waaye du moom Bachir Diouf mooy niqaash ak man. Lu tax Bachir Diouf bu dee ci xam-xamu sharia yi sang néew la man, xam-xamu sang néew amaana mën nga ko nañ def, rafet nañ, rafet naa njortu ci ne mën nga ko, mais loolu mooy sa domaine. Domaine yi ñu doon waxtaanee mooy domaine yi nga xam ne dafa laal ci fànni xam-xam yi, dafa laal mustalahul xadis, mooy xadisu nuzul bi ñu doon munaqasha, laal ci li ñuy tuddee usulul aqida, mooy al asmaa wa sifaat, nga xam ne daf koo laal, dafa laal ñaari mel, dafa laal ñaari yi. Domaine bi moom laa naaqata laka fiihi wala jamal, maanaam amoo ci naaga, amoo ci gileem, amoo ci tef, amoo ci cumbur, maanaam amoo ci dara. Loolu sa yoon newu ci domaine boobu, Bachir Diouf sa yoon newu ci. Boo gisee may laaj ma yi Isa fa mu demee nangam ak nangam, loolu dafa am lu ko waral. Waaye li may njëkk leer mooy nekkutoon am niqaas man ak moom ba mu koy photo di jàppale man la ci niqaas. Waaw, man ku ma fekk may Bachir Diouf, ku ma fekk may niqaas ci bunt, dama niqaas ak yow ci bunt yii, ndax xam naa ne xamoo ko, jàngoo ko. Yow it doo ci niqaas ak man, ndax yow xam nga ne lii du sa domaine. Man it du ma ñëw di xaar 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 xaar, man it du ma ñëw di xaar xaar xaar, dama ba ci kanam ma yow baax na. Waaw, man it du ma ñëw di niqaas ak yow ci bunt yii, yow it doo ñëw di niqaas ak man ci bunt yi, ndax xam nga lii du sa domaine. Man it du ma ñëw di niqaas ak yow ci sang néew, nii ñuy defee sang néew ak nangam, doonte xam naa ci dara nag, waaye sa tiim am néew du ko sang du sama domaine, du ma sang néew moom. Dégg nga, léegi loolu la demee. Waxtaan yi moo nekkoon xadiisu nuzul. Ma leerloon ci ne an nuzul mooy suñu borom asal day wàcc sa asamaan, sa guddi ci asamaan àdduna ji. Maanaam loolu dafa am nu ñu koy déggee. Ahlu sunna dañoo dëppoo ci ne jëmmi suñu borom ji tabaaraka wa taala du moom mooy déplacé jógee bërëb ñëw ba ci asamaan àdduna ji, du jëmmi suñu borom ji. Li nga xam ne mooy déplacé jóge bërëb ba ñëw ci asamaan àdduna ji, loola leneen la loo xam ni ab ma mënees na ko tuddee ab malaaka wala jenn aji woor a joo xam ne suñu borom moo koy jox ndigal. Loolu nag la koy firndeel mooy xadis yu baree bari, bokk na ci gën a siiw mooy xadiisu Abi Saïd Xudri ak Abi Hurayra bi nga xam ne Ibnu Sunni ratal na ko ci amalu yawm wa layla, al imaamu Nasaa'i ratal na ko ci amalu yawm wa layla bi isnaadin saxiix, jëlee ko ci Xafs ibn Xiyaas, mu jëlee ko ci Amas, mu jëlee ko ci Abi Isxaaq al Agar, mu jëlee ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu wax ne inna Allaha ya'muru munaadiyan. Beneen xadis mooy xadisu Usmaan ibn Abil Aas al-Thaqafi, xadis bi mi ngi ci Majmau Zawaid wa Manbau Alfawaid ca volume 10. Al imam Haythami wéral na ko den rijaaluhu rijaalu saxiix. Al imaamu Tabarani moo ratal xadis bi. Ak bëri na ay xadis na ay xadis Ali bi radiyallahu anhu mi ngi ci biir Musnad imam Ahmad ibn Hanbal. Xadis yi ñoo ñëw wax ne lii wàcc du jëmmi suñu borom ji, waaye leneen la, suñu borom moo yebal aji wax kooku may wàcc, waaye du jëmmi suñu borom ji azza wa jal. Ñu leeral ko. Ki ma ci doon niqaashal muy Asan, moom bunt bi xam na ko, waaye daa xamut ilmul xadis. Moo tax ba mu duggee ci xadiisu nuzul ci jéem a leeral, def na ci ay toj-toj yu bëree bëri, ndax bool na lu ñuy tuddee achaad wala ashudud wa nakaara. Ñu ko xadis, mu ne xadis bi shaad la, munkar la. Te ku xam ilmul xadis di nga xam ne maanaam définition yi borom xam-xam yi mutaaxiruun min ahli xadis ci lañu sukkandiku, te mooy li nga xam ne mooy al mu'tamad. Ab xadis mënta nekk shaad ba pare nekk munkar, loolu mënta nekk. Ab xadis mënta nekk shaad ba pare nekk munkar. Ñaareel bi, Asan moom daa xamut usulul fiq.
Waaye bu xamoon dara ci ilmul usul dina xam ne dafa am ci qawaid yi li ñu tuddee baabu taarudul adilla, li ñu taarudul adilla. Qaacida bi ci gën a siiw mooy aljamu muqaddamun ala taadil wala ala tarjih, afwan, maa ngi tudd. Aljamu mooy ñaari texte sharia bu ñëwee daa nduur loo xam ne dañoo weddante, dañoo contradictoire, kenn doosul jël benn bi bàyyi ba ca des. Li fekk dañoo jël ñaari yëpp daa koy jéem a gam-gam le ba xam dina mën a ànd. Li fekk ñi ngi am porte bu ñuy mën a jaar ba boole ñaari yax yi bañ mën a ànd, kenn du tarjiix. Te loolu sax boo xoolee mazhab Maalik moo ci gën a liggéey, mooy ihmaalu dalil awla min wala icmaalu dalil awla min ihmaalihi. Loolu daa bokk ci min arrakaid althalatha, mooy ñetti poñ, ñetti ponk yi nga xam ne mazhab Maalik ci la taxaw. Mooy ab dalil nga utiliser ko moo gën nga daa koy kii. Bala ngaa ñëw naan xadis bi wérut, da ngay jamcu ba pare. Te loolu borom xam-xam yi ñoo la ñuy def. Al imam Ibnu Xajar ci Fathul Baari, loolu moom daa gis ne lafdu al imam Nasaa'i bi wax ne suñu borom day yebal aji wàcc, waaye du moom mooy wàcc. Daa gis ne moom la ñuy jël daal di koy dañ ko war a jamcu ak lafdu Abi Hurayra bi gën a siiw ci ne suñu borom mooy wàcc. Waaw, ngir dëggalee ko wax ji nga xam ne al imam Ibnu Fawrak moom la wax ne am na ñu wax ne yunzilu. Léegi nag masala bi li mu laaj dafa bari, dafa laaj nga xam ilmul xadis, laaj nga xam ilmul usul. Boo xamut ilmul xadis, xamoo ilmul usul, xamoo bunt bu nga xam ne bunt bu sacré, bunt bu sensible, nga xam ni borom ñu bari ci la ñu tarxiis. Ibnu Taymiya la muy jàmmi jàmbaar ci bunt bi daf caa tarxiis, daf caa xataraayu ba supp jarañ, rahmatullahi alayhi. Ibnu Taymiya la muy jàmbaar jàmbaar, bunt bi daf caa xataraayu ba supp jarañ. Dem leen ngeen leen boo demee ci téeréem bi tudd Bayaanu Talbiisil Jahmiya fi Tasiisi Bidaihimul Kalaamiya, la mu ca def ci ay njaxas ak ay njuumte kenn xamul nu mu toll. Bi muy radd al imaamu Razi ci téeréem ba mu tudd Asaasu Taqdis, mu tuddee ko Naqdu Tasis. Léegi nag Asan moom xam na, Asan moom tamit ndax xam na bunt bi, bo xamu ko sax bu baax. Li mu jot a xam daanaka ci man la ko xamee, ci niqaas yi ma daa niqaas ak moom, daanaka ci lay jël di la ci référence. Waaye moom moo ci gën a jàmbaar, moom moo ci gën a jàmbaar ñi. Mais ñaare yi may parle, mais Bachir Diouf moom daa xamul yëpp moom mii ñun ñetti fan yi moom da ci xamul ndax jàng ko. Bachir sax ñun yow nga xam. Kon ñu leeral Asan na waxoon ne Xafs ibn Xiyaas, ñu ne Xafs ibn Xiyaas, Xafs ibn Xiyaas ñëpp borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne Xafs ibn Xiyaas siqa la. Boo demee ci Mizaan al I'tidaal bu al imam Zahabi, bi muy leeral biographie am, day wax ne siqatun sabt. Te al Xaafid ibn Xajar ci njëlbeenuk Taqribu Tahdib, te loolu Ibn Xajar ak Ibn Abi Xaatim ak mooy ñi borom xam yi nga xam ne ñooy leeral ci maratibul jarh wa ta'dil, bu ñu nee diw siqatun sabt, boole ñaari, maanaam ñaari qualité yooyu ci benn raawi, lu muy firndeel ni kooku moom faqad jaawaza al qadra ginnaaw saxaaba yi. Ñoo am na dafa am na ñoo xam ne dafa bëri woon ay njuumte, waaye loolu justifié wuñ ko. Ab jarx mooy ab jam, buñ ko justifié wut, ña nga xam ne ñoo ko tazkiya, ñoo ko tagg, ñoo def ci ma ay témoin ji rafet, seen wax la ñuy jiital. Loolu mooy règlement ahlul xadis. Mais yii boo ko xamul, nan nga koy mën a lijjanti? Kon xadis ba loolu lañ doon leeral. Bañ ko leeralee nag moom leer nañ, Asan moom leer nañ ba Asan daal di wallaxu moom wàcc daw daw yoonam, ndax débat bi mëntu ci àggale ci di ndam, ndax ba yëg na ne mi ngi tàmbali def ay njaxas, mi ngi tàmbali dugg ci def ay, mi tàmbali naa def ay njombe ci ilmu xadis, ñu di ko gàgganti, te bu fi toogee du baax, daa mujj dem wallaxu ji. Bu dee xaybal laa mu bokkutoon ci niqaas, moom da doon déglu di noté xam-xam, après ma daal di commentaire. Moom xëy na moom da doon commentaire. Après nag Bachir nag loolu day bañ ne comme bañ na Xaadim Njaay di ñëw ci paneelam di fa tasaare am xam-xam boo xam ne bu mën na maa tekki ay cuujam. Bachir daal di ñëw daal di poser question bi dugg. Dinaa def deuxième vidéo bu soobee Yàlla, insha Allah. Deuxième partie la dinaa ko ci def. Mais lii rek la leen war a ne lii ma war lool, lii ma war a waxtaan, waaye du Bachir. Dañu nag panel Bachir lañ ko doon defee, waaye du Bachir moo doon niqaas. Ngooma ma leeral ne kon lii buntu yi ñu doon waxtaanee yoonu Bachir da caa nekkul, maanaam Bachir da caa xamul dara. Beneen mooy masala bi sax am na leen lu ko jiitu, ndax man ñetti masala la woon. Bisu Arafa bi ñu wax ni bi ñu taxaw woon weddi ne Xaadimu Xoraan moo taxaw dëgër, Xaadimu Xoraan dëgër fit, Xaadimu Xoraan salafi rek laa ko moo Xaadimu Xoraan sunni sufiyank. Amul benn borom xam-xam boo xam daa wax ne bisu Arafa mooy juróom-ñeenteel fan ba. Mën ne ko loolu te ak ñàkk xam la, naf yu mutlaq la, dàq ci loo xamul dara dara. Xaadimu Xoraan moo dafa dëgër fit, dara xamu ko ba dàq rek. Ma toxaloo ko wax ji nga xam ne moom la al imam al allaama Ibnu Hazm rahmatullahi toxal ci téeréem bu tudd Maratibul Ijmaa, wax ne dañoo dëppoo ci ne bisu Arafa mooy ñeenteelu bis, kenn ñëwu ci.
Loolu daal dina ko leer. Bu defee deuxième partie ma ñëw ci loolu nga xam ne moom la ma doon laaj ci Isa. Jërëjëf.
Abonné leen